Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
État du Sénégal seetaan na président Ousmane Sonko ba mu set wécc. Ñoo ko tilimaloon, ñoo ko doon sosal, ñoo ko doon peindre ci télévision yi, ci média yi, ci fépp, comme nit bi gën a violent, comme nit bi gën a monstrueuse ci Sénégal. Ñoo ko doon wax ne jigéen Sénégal yi ci 50 ans yi di ñëw waruñoo jur ku mel ni Ousmane Sonko. Amul ñoom lu ñu ko waxul. Ñoom démb ñoo bind lettre Cour suprême ne ko ñoom toppatuñu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, toppeetuñ ko dara, ñoom defatuñu recours bi nga xam ne ñoom dañu koo defoon ginnaaw bi juge Sabassy Faye fële ca Ziguinchor ak juge bi nga xam ne moo nekk ci tribunal de grande instance bu Dakar joxoon dëgg président Ousmane Sonko ci dossier boobu noonu, muy dañ koy bindaat ci liste yi, duñ ko bindaat ci liste yi, dañ koy jox li nga xam ne moo di fiche de parrainage, duñ ko jox fiche de parrainage. Loolu yëpp li ko andi woon moo doon lan? Moo doon dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi nga xamante ne dañ ko cee condamné par contumace, maanaam teewul woon ci jugement boobu noonu, ma nga woon Ziguinchor. Ñoom nag bu ñu paree li nga xam ne moo di jugement boobu, ci lañ def seen dialogue ba. Ci dialogue ba nag la Ismaïla Madior Fall daal di profité surxal benn phrase boo xam ne nekkul woon ci li nga xamante ne moo di code électoral bi, maanaam képp ku ñu jugé par contumace mun loo bokk ci ay élection. Léegi nag ci seen ay pexe, Yàllaa ngi fi, Yàlla nag daal di def ba ne ñoom dañoo teg loxo Ousmane Sonko, te képp koo xam ne yow contumace nga, ñu jàpp la, buñ la xasee ba teg loxo, bépp daan buñ la tegoon dafay daanu, dañ lay dem ñu jugé waat la. Ñu bañ ko défendre ko fu ne. Ismaïla Madior Fall voyage foo gis ci àdduna, toog fa di wax ne non, li ñu ko jàppee du dossier boobu, beneen dossier la. Même tubaab yi dañu doon reetaan naan: mais kii ban ministre de la justice la? Ministre de la justice buy ñëw di taxaw di wax nit ñi ne contumace bii nii jàpp nañ ko, c'est vrai, mais jàppee wuñ ko dossier boobu, beneen dossier lañ ko doon jàppoo. Ñii dañoo ridiculiser ah fu nekk ci àdduna bi. Loolu nag doyu leen. Bu ñu demee ba topp ba sës ba xam ne fii nii dara du baax, ñu jël li nga xam ne moo di dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi, def ko le 4, programmé ko, jaay doole par force, confirmer li nga xamante ne mooy li ñu bëggoon, maanaam ñu koy rendre inéligible ci li nga xam ne moo di élection yii nii. Far nag Yàlla nattu leen na ki ñuy woowee Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne puccet génn. Nekkul woon ci seen ay plan, xalaatuñu woon sax ci seen ay cauchemar yi gën a lëndëm que ne Pastef dina am candidat, que ne Bassirou Diomaye Faye dina mën a nekk candidat wu li nga xamante ne moo di Pastef. Yàlla def ko na. Léegi nag ñuy dox, ñuy dox ba léegi fi ñu toll nii, da ngeen xam lépp. Léegi nag ñoom bind nañu, nee nañ toppatuñu président Ousmane Sonko, kon dossier boobu noonu tegee na côté. Mu des beneen dossier bi muy Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi ñu ko condamné, confirmé ko, kon officiellement mënatul nekk candidat, nekkatul ko xam ne dafa éligible. Mais grâce à li nga xam ne moo di loi d'amnistie boobu noonu président Macky Sall voté ko, te voté wu ko ndax bëgg a sauver Ousmane Sonko, boppam lay sauver ak soxnaam ak doomam ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo takk ci armes yi, ci rey bi, ci nervi yi, ci doom bakkanu doomu Sénégal yi nga xamante ne rey nañ leen. Mu daal di créer benn loi d'amnistie boo xamante ne ci biir loi d'amnistie bi lan lañ si wax? Dañu wax ne bépp infraction, maanaam képp ku ñuy toppee jëf joo xamante ne wala wax joo xamante ne criminel la wala correctionnel, ci datu 1er février 2021 ba 25 février 2024, te maa ngi dute ci date bi, ma wax ko fii nag, saa su ma leen waxee nag après da ngeen di gis datu 25 février 2024 bi, gëmuma ko, yaakaar naa ne xëccaat nañ ko ci seeni pexe, parce que xamuñu ñoom liy xew ci weer yi di ñëw, xamuñu ko, donc xëccaat nañ ko. Mais bon, ñu jàpp ne 25 février 2024 moo ci nekk. Ñu ne bépp jëf boo xamante ne sénégalais def nga ko, nga defee ko Sénégal wala bitim réew, muy acte criminel wala acte correctionnel, mu jëm ci ay yëfu manifestation wala lépp loo xamante ne motivation yi, maanaam li tax nga def ko mbirum politique la, dañ lay baal, duñ la toppeeti dara. Looloo tax na ñu ne dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi mu ngi ci biir, parce que dossier boobu noonu diffamation la, c'est vrai, mais ñoom ñoo ne bu fekkee da ngaa utiliser bépp support de communication, mu nekk télé, mu nekk rajo, mu nekk réseaux sociaux, mu nekk lu mu mënti doon. Président Ousmane Sonko ci conférence de presse la waxee woon la ma wax Mame Mbaye Niang. Léegi nag Beneen raison tamit dafa am, mooy ne bu ñu condamné président Ousmane Sonko 3 mois avec sursis bi, procureur di def appel, dafa wax ne lu mu motiver recours bi mooy ne dafa ne dafay def recours parce que ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ministre la. Foofu la nag politique ba duggee, motivation politique ya fa la duggee, te foofu nag moo tax ñuy wax ne président Ousmane Sonko, dossier wam Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi dafay bokk ci li nga xamante ne moo di amnistie bi, ce qui fait que il se retrouve avec un casier judiciaire vierge. Casier judiciaire vierge boobu noonu nag mënaguñ koo wax tant que président Macky Sall mi yore styloom, yore bigam di signer, signéegul. Donc voté nañu loi bi mercredi passé. Normalement président dafa war a xaar 6 jours, parce que ci 6 jours yooyu mën nañoo am li ñuy woowee recours, maanaam ku bëgg a contester wala dara. Léegi 6 jours ya jeex na démb, kon bis ni ki tey ba 8 jours yi di ñëw, président Macky Sall dafa am obligation wu signer pour promulguer loi bi. Te bu ko promulguer, président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, tous les prisonniers politiques dañu war a génn. Non seulement dañuy génn, mais kuñ ci condamné woon ci mbir yi, sa casier judiciaire dañ ko ci effacé. Mën nañoo jàpp ne président Ousmane Sonko casier judiciaire vierge la am. Lan mooy motivation yi nag? Lan lañ bëgg a def? Est-ce que dañoo bëgg a rendre ko éligible pour que ñu mën a utiliser loolu comme excuse pour daan ñuy diw li nga xam ne moo di crème bi, vaseline? Su ko defee ñu ne ñu: ah, gis ngeen, léegi seen waa ji mën na bokk ci ay élection, kon kay bàyyi leen ñu réorganiser waat ko, ñëpp mën a bokk. Bu ñu ko nangu, élection lañ jëm. Bassirou Diomaye Faye mooy suñu candidat, moom la ñuy voter, moom la ñuy fal président. Te président Ousmane Sonko, yéen état du Sénégal, seen yii ngeen di def bay bloquer loi bi, ba yow président Macky Sall nangoogoo signé li nga xam ne moo di promulgation loi bi, chantage bi nga koy def du ko nangu. Xam nañ lépp, du ko nangu, du ko mës a nangu. Bu yeboo nga promulguer loi bi ndax yaa ko votelu, te nga bàyyi ko mu génn, mu ñëw ñu campagne te fal Bassirou Diomaye Faye. Voilà.